Asalaamaaleykum. Lan moo tax Yàlla xaraamal ndawalu mbaam xuux alors que ndawal la comme yeneen ndawal yëpp? Est-ce que xam ngeen ni médicament yi jënd ci pharmacie bi di ko fajoo tey, mbaam xuux joué na ci rôle bu am solo? Mais aussi bari na ay doomu aadama yoo xamante ne nii mbaam xuux moo sauvé seen vie. Ci weer yi ñu génn, ci benn vidéo boo xamante ni dama ko defoon ci lan moo tax islam xaraamal lii nga xamante ni moo di mbaam xuux, ñu bari ci commentaire yi ne ma: "Bassir, est-ce que xam nga ne mbaam xuux bàyyi ma bu am solo la, rawatina ci médecine? Day jouer rôle bu am solo ci médicament yi nga xamante ni ñun moom la ñuy fajoo tey. Waaye tamit lii di ndawalu mbaam xuux, saa suñu xëyee ñu ngi koy lekk te duñ ci bàyyi xel." Ci vidéo bi dañ waxtaanee ci gàttal lan moo tax Yàlla suñu Borom xaraamal ndawalu mbaam xuux, mais aussi est-ce que ñooñu li ñuy wax ni mbaam xuux bàyyi ma bu am njëriñ la ci li nga xamante ni moo di médecine, dafay participer ci garab yi ñuy fajoo, waaye tamit bari na ay doomu aadama yoo xamante ne nii lii di mbaam xuux moo sauvé seen vie. Est-ce que dëgg la ni ndawalu mbaam xuux ñi ngi koy lekk saa suñu xëyee sans ñu bàyyi ci xel? Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Ci islam, Yàlla yemul ci xaraamal kese li nga xamante nii moo di mbaam xuux, mais ci Alxuraan daf koo melal ni lii di mbaam xuux kat sobe la. Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni: "Aw laxma xinziirin fa innahu rijsun." Lii di ndawalu mbaam xuux kat, de nature c'est impur, maanaam dafa nekk loo xamante ni sobe la naturellement. Te même boroom xam-xam yi ci aaya boobu noonu lañ sukkandiku ngir wax ni li nga xamante ni moo tax Yàlla suñu Borom xaraamal ndawalu mbaam xuux, maanaam raison bi mooy dafa nekk loo xamante ni sobe la, maanaam mbaam xuux moom ci ni ko Yàlla bindee rek moom sobe la. Am ñeneen ci boroom xam-xam yoo xamante ni dañ ni li tax Yàlla xaraamal ko mooy dafa bokk ci li ñuy wax almamsuuxaat, maanaam bàyyi ma yi nga xamante ni bu njëkk ay nit lañ woon, mais dañoo def ay bàkkaar, def ay juumte yoo xamante ni Yàlla suñu Borom ci loolu la jaare daal di leen di soppali, def leen li nga xamante ni moo di ay bàyyi ma, def leen mbaam xuux. Moo tax Yàlla xaraamal kuy lekk seen ndawal. Ala kulli xaal, boroom xam-xam yi wax yi nga xamante ni moom lañ indi ci loolu bari na, leeral naa ko ci vidéo bi nii. Waaye li gën a wér mooy comme ni mu ñëwee ci contexte aaya bi, li tax Yàlla xaraamal ndawalu mbaam xuux mooy rijis la, maanaam dafa nekk loo xamante ni sobe la, mais aussi lu salte la loo xamante ni yaramu doomu aadama moralement, physiquement nangu ko. Te même bu ñu xoolee ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla mel ci Alxuraan, dañuy gis ni en réalité noonu la mel carrément, maanaam c'est logique, parce que li nga xamante ni moo di mbaam xuux dafa nekk animal boo xamante ni omnivore la, maanaam ni muy lekk lii di ñax noonu lay lekk li nga xamante ni moo di ndawal, moo xam ndawal bu manti doon, te day lekk même loo xamante ni ay ginnaaw këram la. Ci yenn cas yi, su demee ba jaaxle, gisul lu mu lekk, pare na ngir lekk ay propre doomam, maanaam ay doom yoo xam ni moom moo leen jur. Te même Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bari na lu mu daan jël misaal ci ndawalu mbaam xuux ak deretu mbaam xuux ngir wane ni benn bàkkaar wala benn jëfkat nekk na lu bon, ci jël misaal bu wane lii comme ndawalu mbaam xuux la mer ci ak bonaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax naan: "Man laxiba bi nardashir fa ka annama sabaga yadahu fii laxmi xinziirin wa damihi." Képp koo xamante ni yaa ngi joué loolu nga xamante ni mooy nardashir, muy benn fa boo xamante ni comme lii la jaahiliya ñoo ko daan def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ngi mel ni ku jël sa loxo di ko jàmb ci deret ak ndawal li nga xamante ni moo di mbaam xuux. Pour wan la ni même Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu daan jël benn misaal pour wane ni lii dafa bon, daf ko daan jël ci ndawalu mbaam xuux ak lii di deret mbaam xuux. Te même tey bu ñu xoolee ci li nga xamante ni moo di médecine, dañuy gis ni bari na ay gëstu, ay études yoo xamante ni saxal na ni lii di mbaam xuux kat bokk na ci les rares animaux yi nga xamante ni dañuy ànd ak ay feebar yu danger yoo xamante ni mën naa rey doomu aadama bi, waaye aussi dañuy àndal ak ay virus wala loo xamante ni ay poison la yoo xamante ni ñoom dong la ko Yàlla bindaaleel. Par exemple, acide bi nga xamante ni moom la ñuy wax acide urique, duñ ko fekk ci benn bàyyi ma, wala rare na nga fekk ko ci benn bàyyi ma bu dul bàyyi ma bi nga xamante ni moo di mbaam xuux. Loo xam ni mu ñu gën a wan Yàlla suñu Borom di wax ni innahu rijsun, lii di mbaam xuux kat dafa nekk loo xamante ni sobe la. Donc même buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di médecine wala science moderne, dañuy gis ni kat lii di mbaam xuux bari na ay étude wala ay jàngat yoo xamante ni saxal na carrément ni lii di ndawalu mbaam xuux kat li muy àndal ci ak virus ak li nga xamante ni mooy ay feebar, néew nañu fekk ko ci beneen bàyyi boo xamante ni du mbaam xuux. Te feebar yooyu yëpp, pour mu wàll doomu aadama bi lu yomb la, il suffit juste mu lekk li nga xamante ni moo di ndawalu mbaam xuux wala mu utiliser loo xamante ni dañ ci def ndawalu mbaam xuux, feebar yooyu yëpp mën naa ñëw ci moom. Léegi nag kantaan li ñuy wax naan lii di mbaam xuux kat dafa am njariñ parce que dafay participer ci li nga xamante ni moo di garab wala médicament yi nga xamante ni moom la doomu aadama yi di utiliser ngir faju tey. Loolu li ko waral mooy lii di mbaam xuux malheureusement bokk na ci benn ci bàyyima yi nga xamante ni moo gën a nuru ak lii doomu aadama. Buñ jëlee doomu aadama ak li nga xamante ni moo di mbaam xuux, dañuy gis ni bari na organes yoo xamante ni ñoo ko nuru, rawatina lii di xol ak li nga xamante ni moo di rein. Loolu moo tax boroom xam-xam yi souvent buñ développé benn médicament bu bees, balaa ñu koy utiliser wala ñu koy jëfandikoo ci doomu aadama, dañ koy njëkk a utiliser ci ay animal. Par exemple, dañ koy njëkk a essayer ci li nga xamante ni moo di ginax, ginnaaw bi nag koy essayer ci bàyyima bi nga xamante ni moo di mbaam xuux, parce que moom moo gën a nuru li nga xamante ni moo di doomu aadama. Bu médicament boobu réussir, daal koy doog a utiliser ci li nga xamante ni moo di doomu aadama. Te loolu li ko waral mooy bàyyima bi nga xamante ni moo di mbaam xuux, système immunitaire bi nga xamante ni moom la ko Yàlla bindal dafa nuroo trop ak système immunitaire doomu aadama, rawatina yenn organes yu bari. Te loolu bokk na ci li tax boroom xam-xam yi yemuñu ci essayer ay médicament ci mbaam xuux, mais dañoo dem bay jël loo xamante ni ay organes yu mbaam xuux la, di ko jéem a def ci doomu aadama bi ngir jéem a changer yenn organes yi nga xamante ni dafa yàqu wala ko am problème xol ak rein ak yu demee noonu. Muy li ñuy wax transplantation, maanaam par exemple nga jël xolu li nga xamante ni moo di mbaam xuux nga Ngir jéem ko def ci doomu aadama boo xamante ni dafa am problème mu xol. Te effectivement borom xam-xam yi yàgg nañoo essayer loolu, parce que njëkk nañ ko def ci ñaar nit ñoo xamante ni malheureusement opération bi dafa échec. Te loolu li ko waraloon mooy gènes yi nga xamante ni moo nekk ci mbaam xuux ak yi nga xamante ni moo nekk ci doomu aadama dafa wute. Mais lu yàggul dara mujj nañ réussir benn ci opération yooyu noonu. Exemple ki ngeen di gis mi ngi tudd Kevin. Kevin moom dafa amoon feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax insuffisance rénale, nga xam ne demoon na ba li ko dese woon ngir mu ñàkk ba kanam lu tuuti la woon. Ginnaaw bi ci la médecin yi daal di jël li nga xamante ni moo di rein mbaam xuux, daal ko koy defal ngir mu mën a yeggale di dund. Après ci la léegi opération bi daal di réussir, mu yeggale di dund. Mais malheureusement 7 semaines lañ ci teg, kii di Kevin daal di ñàkk bakkanam. Donc mënuñoo sukkandiku ci médecine ak li nga xam te ni moo utilisation bi médecin yi di utiliser li nga xam te ni moo di mbaam xuux pour wax ni kat dafa am njëriñ, ngir wax ni Yàlla lan moo tax moo koy xaraamal alors que lu ñu amal njëriñ la. Léegi nag ñu wax ci ñi nga xamante ni dañ naan saa suñu xëyee ñun jullit ñi ñi ngi lekk li nga xamante ni moo di mbaam xuux te duñ ci bàyyi xel, parce que bari na ay fromage wala ay beurre yoo xamante ni wax nañ ni lenn wala yenn ci marque yi ñi ngi koy defaree ci li nga xamante ni moo di ndawalu mbaam xuux wala li nga xamante ni moo di graisse mbaam xuux. Ginnaaw ay recherche yoo xamante ni def naa ko ci sujet boobu noonu, effectivement am na ay sources yoo xamante ni dañuy wax ni yenn ci beurre yi wala fromage yi, yenn marque yi dañ koy defaree ci li nga xamante ni moo di graisse mbaam xuux wala ndawalu mbaam xuux. Mais xalaa kulli xaalin, sources yooyu noonu mënuñoo nekk ay sources yu fiable yoo xamante ni seen i wax mën nañ koo téye, parce que nekkul ni ñoom ñooy defar fromage yooyu wala ñooy defar beurre yooyu, ndax entreprise yi nga xamante ni ñooy defar beurre yooyu wala fromage yooyu noonu bokkul ci ingrédients yi nga xamante ni dañoo wax ni moom lañ ko defaree lii di ndawalu mbaam xuux wala graisse mbaam xuux. Donc amul benn ci entreprise yooyu boo xamante ni reconnaître na ni lii di fromage bi wala beurre bi wala lekk yu demee noonu kat ci mbaam xuux lañ ko defaree wala ndawalam wala graisse am. Te même bu doon ci ndawalu mbaam xuux wala ci graisse mbaam xuux lañ ko defaree tamit, yaakaaruma dinañ ko reconnaître, parce que xam nañu leen di yàqal ci côté marketing. Te ci islam, même bu jullit bi lekkoon loo xamante ni sax dafa am ndawalu mbaam xuux wala graisse mbaam xuux te xamu ko, te xamul ni carrément wala wóoru ko ni lii ci ndawalu mbaam xuux lañ ko defaree, loolu mënu ci am bàkkaar, ndax xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcceel nañ leen ñett yi. Bi si njëkk mooy loo xam te ne dañ ko def juum ci, wala loo xam te ne dañ koo fàtte, wala loo xam te ne dañ leen koo forcé. Léegi nag souvent question bi ñu bari di laaj mooy lan moo tax Yàlla bind li nga xam te ni moo di mbaam xuux alors que ñoom jàpp nañ ni amul benn njëriñ? Donc lan moo tax Yàlla di ko bind ba pare du lekk ndawalam, ba pare lu bari ci utilisation ñu waroon def ni moom Yàlla daf koo xaraamal? Foofu li ñu war a xam mooy comme ni ko Yàlla suñu Borom di waxee ci Alxuraan: laa yusalu amma yafal. Yàlla suñu Borom kenn du ni le pourquoi, lan moo tax mu def, lan moo tax mu créé lii. Déedéet. Donte ni doomu aadama yi am nañ sañ-sañu xool lan mooy xekma, lan mooy raison Yàlla def lii, mais pas ñu ni lan moo tax forcément Yàlla def lii. Ñaareel bi mooy ci islam dañuy wax ni lépp loo xam ne Yàlla bind na ko, am na loo xam ni mooy xekma bi, am na loo xam ni mooy jëriñ yi, am na loo xam ni moo tax Yàlla suñu Borom bind ko. Te lépp loo xamante ni Yàlla xaraamal na ko, ñàkkul ni am na lu ci nekk ci loo xamante ni mën naa lor doomu aadama yi, waaye lépp loo xamante ni tamit daganal na ko, am na lu muy jëriñ doomu aadama yi. Donc ñàkk a xam xikma bi nekk ci li tax Yàlla suñu Borom bind mbaam xuux ba pare tere ko, wërta tax ñu ni Yàlla waru ko woon a bind, wala wërta tax ñu ni forcément dañoo war a xam ni Yàlla lii moo tax mu xaraamal mbaam xuux, wala forcément dañoo war a xam lan moo tax exactement Yàlla xaraamal lii di ndawalu mbaam xuux. Te bu ñu xoolee ci religion yi nekk ci àdduna bi, dañuy gis ni nekkul ni islam kese moo tere lekk ndawalu mbaam xuux, mais même juif yi sax ñoom duñ lekk li ndawalu mbaam xuux parce que dafa xaraam ci seen diine. Te bari na ci chrétiens ñoo xamante ni même si que xëy na yenn ci seen téere yi dafa dagan, mais ñoom sax duñ ko consommer, duñ ko lekk. Donc dëgg-dëgg raison wala xikma ji nga xamante ni moo nekk ci li tax Yàlla xaraamal ndawalu mbaam xuux, moom Yàlla suñu Borom képp moo ko xam. Mais teewul borom xam-xam yi ci islam joxe nañ ay raisons yu bari yoo xamante ni wax nañ ni moo tax Yàlla suñu Borom xaraamal lii di ndawalu mbaam xuux. Bokk na ci comme ni mu ko melal ci Alxuraan ni lii di mbaam xuux kat sobe la. Waaye aussi même bu ñëwee ci médecine tamit, dañuy gis ni bari na loo xamante ni dafay dëppoo ak li Alxuraan wax ni lii nga xamante ni moo di mbaam xuux kat dafa nekk loo xam ne sobe la. Kon ñun en tant que jullit, avant tout li ñu njëkk a war mooy ñu topp, parce que ñun li ñu am mooy Yàlla suñu Borom ni lii baaxul, bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko, dooga nag jéem a góorgóorlu xam lan moo tax Yàlla suñu Borom wax loolu. Mais ñàkk koo xam aussi firiwul ñu wax ni forcément Yàlla dañoo war a wax lii lan moo tax mu xaraamal ko, wala sax ñu jàpp ni bàyyi ma boobu noonu dafa am njariñ, kon Yàlla waru ko woon a xaraamal, parce que li tax mu xaraamal ko mel moom képp moo ko xam. Donc tey vidéo bi loolu la woon, di sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Fi amaanillah.